Salaamaaleykum yéen ñuy suivre La Voix des Sports, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal ci saa si ngeen si jot. Doomu Sénégal bi di Seny Dieng, moom nag muy foofu ci Championship bu Angleterre. Niki tey jii ni dafa def lu am solo, lu rëy a rëy li nga xamante ni noonu si lool ñu koy gis ci football bi, mooy gardien bi nga xamante ni dafa dugal si équipe am, donte ne danay am waaye bëriwul. Kii di Seny Dieng nekk doomu Sénégal, nekk foofu ci Queens Park Rangers. Queens Park Rangers dak dafa def lu ñu mel ni ki tey ji ginnaaw seen match bi nga xamante ni doon nañ ko amal, mu nekk troisième jour ci Championship bu Angleterre, ci deuxième division bu Angleterre. Ñoom nag dañ leen mané woon lu toll ci 2 bal ci 0 ci première mi-temps bi, waaye ba ñëwee ba ci deuxième mi-temps bi dak bañ demee ba ci 87e minute bi lañ dal di dugal seen benn bi. Kon nag match bi dekk 2-1, waaye bañ demee ba match bi am 92 minute la kii di Seny Dieng nekk doomu Sénégal dal di dugal ab bit bi nga xamante ni moo tax équipe bam dal di égaliser si ab gardien. Kon dañ koy ñaanal mu woyal liggéey bi ak clubam bi, di woyal foofu ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni jamono ji moo ngi koy amal si clubam boobu. Kon Seny Dieng ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak lu am solo li nga xamante ni def na ko niki tey ji, ndax jox na clubam bi lu mbont bonti benn point wala benn point xëñ yokkal na moom daal, lu mbonti bonti daal jox na leen ak point, ndax moom moo tax clubam bi daal di amal match ni ginnaaw bit bi nga xamante ni bit de mbëkk la, mi ngi ko dugal si 92e minute foofu sa Championship bu Angleterre. Kon Seny Dieng jaajëf, ñu koy ñaanal mu woyal liggéey bi ba novembre yesi mu ànd équipe nationale bu Sénégal dem foofu sa Qatar dar di woyal liggéey bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax foofu sa Championship bu Angleterre. Seny Dieng Jaara.